Jàmbaar la, as gor la, tey muslim, jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy. Feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la. Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate.
Canti kër gépp rek ci njiital sëñ Abdul Xaadir mi nekk ci sun kanam ak sëñ Moustapha Fati mi jëwriñam ak mboolem seeni rakk ak njabootu kër gi ak taalibey kër gi. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal sun boroom gën ko fee yàggal, mu yàgg ci sun kanam, nu yàgg ci gannaawam, ba mu àggale ay mébétam ci diine ji ak yoon wi ak bokk gi ak réew mi ak adduna bi yëpp te na ànd koog moom. Wax dëgg Yàlla, lii moom xëy na nii la toll, waaye nun taalibe lan yooyu li nuy déglu ci moom rek mooy kaay leen jëf wala kaay leen def wala kaay leen wax, waaye lii sax séentu wuñ ko nag. Kon nag moom mbaaxam bu tolloo noonu, fàttewu ni lii day won ne fàttewu ni xelam a ngi ci nun, te loolu rek mooy sun njariñ. Kon nag ñu ngi koy ñaanal rek mu gën fee yàgg gën a wér. Yéen itam ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg ci gannaawam, di leen sant yi di leen gërëm, ndax am na fu ngeen nu féete ci moom foo xam ne xëy na mënuñu faa agsi, waaye kon yéen itam seenub taxawaay rafet na, yal na leen Yàlla taxaw te dëgëral leen te yàggal leen te lépp di ngërëmal sëñ bi. Waaw, sant nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Siyaareel ko njaboot gépp. Ñu ko baaxoo di def nag, dañuy def bu ñu jógee jaar si ci yow, soog a egg ci kilifa yu mag ya. Loolu it li ko waral mooy sa taxawaay ci kër gi ak léeg-léeg fa Yàlla doonale. At yi yëpp nag noonu lañ ko baaxoo def. Cant gi rek genn rek la. Suñ ko tegee ci loxo it mel na ni teg nañ ko ci jabootu sëñ Daaru Asan gépp. Muy ay cant yu jógee ci sëriñ bi ak ku yëglu go nga xam ne it xam lu fi xew lu ne moo yéen a ko bokk, yéen a ko ànd. Ah, wet gi ngeen ko féete it yoon wépp xam ko, lislaam bépp xam ko. Maa ngi leen koy nangul bu wér te di leen ñaanal Yàlla it ngeen daje ci ngërëmul Yàlla. Ñaan it ngeen yàgg jiite mbooloo mi te Yàlla yokk sutura si ak ndam yi. Kàddu yooyu rek la ñu waxoon ne bu ñëwee nañ ko andi ci kilifteefu sëñ Cheikh Sicap mi ak sëriñ Gueye mi ñu àndal. Waaw, jërëjëf, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay yi.
Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu.